بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu sant buur bi subhaanahu wa taala ci tawfiqal gim ñu tawfiqal jataay bu ñu am yaqiin ni neex na Cheikhul Xadim, mooy jataayu jàng alquraanul karim. Ñu di ko defee fii ci daaray kaamil, di ko séq ak ay mbokki taalibe. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul nu ko. Di ñaan Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal waa barab bi yépp ak i rakkam ak ñépp, ñaanal leen. Ñu ngi woon ci haa u damir al waaxid, muy haa ji nga xam ni damir lay doon te mufrad lay doon te muzakkar lay doon, day ñëw ci alquran, ñu di ko jàng, léeg-léeg ñu xëcc ko, léeg-léeg ñu gàttal ko. Lan moo ci maqra'u naafi? Lan moo ci maqra'u naafi? Ak lan moo ci riwaayatu Warsh? Ak lan moo ci riwaayatu Qaalun? Nii rek lañ mën a jànge alquran, mooy jàng cosaan la, jàng ñaari bànqaas ya. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bind bi weesu rek jàng nañ ci benn cosaan boo xam ni ñépp dañ ko war a jàpp takk, mooy Naafi. Lu mu wax? Falhaau in tawassatat xarakatayn fa naafiun yasiluha bisilatayn. Loolu kon moom cosaan la. Bu la nee fa naafiun, kon xamal ni Warsh, Qaalun yépp ku koy jàng noonu nga koy defee. Soo ko jàngee defewoo ko noona, génn nga ci maqra'u Naafi, ndax Warsh du aslu, du cosaan, faru la. Qaalun du aslu, faru la. Aslu bi mooy maqra'u Naafi. Loolu leeral nañ ko lu baree bari. Ci lañ dellu si nag léegi. Léegi mi ngi indi nag ay baat ne waqsir li qaaluuna. Yii nag boo koy jàng ci alquran ci haau damir alwaxid, nang ko xasru, xasrool ko Qaaluun, maanaam xasru ko boo tënkoo ci riwaayatu Qaaluun. Wax naa la ni bu la nee Warsh daa weex, neel Qaaluun daa ñuul. Fu mu la ko waxee rek, fu mu la ni lii la Warsh di def, neel Qaaluun la ca des lay def. Ndax jëm mi wax la ni Qaaluun loolu lay def, day tekki ni loolu du maqra'u Naafi, te day tekki ni Warsh nekku ca, parce que bu ca Warsh daje woon ak moom rek danaan maqra'u Naafi, kon du wax Qaaluun, du tudd Qaaluun. Kon bu la nee Qaaluun rek, xamal ni Warsh safaan ba lay def. Leer na. Yan la mu ne xasrul yu addihi. Yow boo koy jàng na nga ko daan jànge, yu addihi maan, ñoom ñaar, ñoom ñépp. Yu addihi ñaar rek la ñëw ci benn aaya: wa min ahlil kitaabi, inna min ahlil kitaabi man in ta'manhu bi qintaarin yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinaarin laa yuaddihi ilayka. Jàng naa ko Xafs: min ahlil kitaabi man in ta'manhu bi qintaarin yuaddihi ilayk. Loolu Warsh la. Wa minhum man in tamanhu bi dinaarin laa yuwaddihi ilayk. Bu dee Qaaluun nag def noonu, danaan nan la yuwaddihi, danaan yuwaddihi, yuwaddihi. Boo ko déggee dana xaw a tumranke ci yow mi jànge Warsh. Yuwaddihi hi. Kon maan ñaar ñooñu ñëw ci wenn benn aaya boobu ci Ali Imran, ñaar ñooñu ñépp Qaaluun daf koy xasru. Kon Warsh nu mu koy def? Daf koy waslu. Kon Warsh yuwaddihi ilayk, loolu lay def. Qaaluun yuwaddihi hi ilayk mooy bay mooy bu njëkk. Waqsur li Qaaluuna yuaddihi maan. Boo gisee mun la maan, mooy foo ko mën a gis ñoom ñépp.
Te ñoom ñépp mooy ñaar ñooñu. Wa nutihi minha thalatha jamaa. Wa nutihi moom baatub nutihi itam moom it Qaaluun daf koy xasru. Wa nutihi itam ñett la, ñaar yaa ngi Ali Imran, benn baa ngi Shura, defe naa bu ma juumul. Ñaar yi nekk Ali Imran, nutihi minha, wa man yurid thawaba dunya nutihi minha. Warsh ñu Qaaluun ñëw ni wa man yurid thawaba dunya nutihi minha, nutihi minha. Ba ca desit mu ñëwaat wa man yurid thawaba alaxirati nutihi minha, nutihi minha. Noonu la koy jànge moom Qaaluun. Warsh di ko jànge nutihi wala nuutihi minha, waaye du xëcc bu gudd bi, dama la koy won rek, waaye bu gudd bi mi ngi ci bu njëkk bi, maanaam ci nuwaddihi ilayk. Waaye bële moom xëcc tabia yi lay doon, madd lay doon, waaye daf koy xëcc, daf koy sila. Leer na. Kon mooy wa nutihi, baatub nutihi minha salaasa, ñoom ñépp as-salaasa ñett ya mu dikk ci alquran, jamaa bi maana ñoom ñépp, kullahum. Wax naa la ñaari ci Ali Imran, benn ci Shura. Nuwallihi wa nuslihi, boobu it ci benn barab la nekk ci suratu Nisa, ci wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Baatu nuwallihi soo ñëwee ci Qaaluun moom daf koy jàng nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Kii wa Warsh ñëw ni nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Ñaari bokkul. Kon kii daf koy xasru, mooy nuwallihi ak nuslihi ak yattaqi. Yattaqi fu mu nekk, man yaxsha Allaha wa yattaqi. Yattaqi moom yattaqihi la kële di jàng, kii di jàng yattaqihi. Dama cee taxaw moo tax ma ne yattaqi, mais boo koy wasu da ngay wax yattaqihi ci Qaaluun, yattaqihi ci Warsh. Wa arjihi, wa arjihi alxarfayni. Arjihi moom it ñaari yoon la dikk, benn baa nga Al-Araaf bu ma juumul, benn baa nga Shu'ara, benn bi wabaas la daanoo, benn bi wa arsil la daanoo. Arjihi wabaas fi lmadina wa arjihi wa arsil fi lmadina. Ñaar yépp benn bi nekk arjihi la ko Qaaluun di jànge, arjihi, te du wax arjihi, hi lay wax. Warsh ñëw wa arjihi xëcc ko. Kon bu gisee mu ni war wa arjihil xarfayni, xarfayni bi maanaa alkalimatayni la ci jublu, maanaam ñaari yoon yi mu dikk ci alquran. Ma fa alqihi, dolli ci baatu fa alqihi, loolu mi ngi ci Namli ca Hudhud ak leetar ba. Fa alqihi ilayhim, fa alqihi ilayhim la Warsh di jàng, Qaaluun di jàng fa alqihi, fa alqihi ilayhim. Loolu ñaata la? Waññaat ko. Yii dëppoo am na ci, maanaa yu addihi ñaari yoon, nutihi ñetti yoon, nuwallihi muy juróom-benn, nuslihi juróom-ñaar, yattaqihi muy juróom-ñett, wa arjihi ñaari yoon muy juróom-ñeent, 10, fa alqihi muy 11. Fukki mawdi, fukki barab ak benn ci haa u damir ji, Qaaluun daf koy xasru, Warsh daf koy was. Leer na. Léegi nag mu des tawjiih bi. Tawjiih bi mooy li nga jàng Ñu jàngal la lu tax nga dégg ko. Tawjiih nag bokk bàyyil ba bañ daaneel, ñu ngi ci kii bi, incha Allah laaj yi danañ ko tontu bu ñu jeexalee. Tawjiih bi mooy lan moo tax Qaaluun di ko jànge nii. Loolu moom dana la ci indil benn bayit boo xam ni moom la ñuy farab fàcce buñ ko daaneelee. Riayatan li aslihi fi asliha qabla duxuli jaazimin li fi'liha. Qaaluun dafa def lii, wax naa la nag xam-xamu naxwu dafa lëkkaloo xam-xamu qiraat. Ku bëgg a foor lool ci qiraat da ngay foor lool ci naxwu. Qaaluun dafa wax ni fi mu sukkandiku ci lii mooy riayatin li aslihi, dafa sàmm aslam moom. Aslam mooy qaayida bu mu tëral di ca dox. Fii asliha, ci cosaani araf yii, ndax araf yi yépp boo ko xoolee, bu ca ne dafa jëzmu, te bu ca ne xarafu ràgg la ca mujj ga. Nu wallihi wallaa moo doon cosaan li. Nutihi aataa wala nutiihi, nu walliihi, nutiihi, loolu moo nekkoon cosaan li. Maanaam nekk gi mu nekk majzum nag, maanaam tey man in tamanhu bi dinaarin yu moom mooy jawaabu charte ji. Bu fekkee jàng nga naxwu, da nga gis ni yooyu yëpp ay charte la. Boo ko toppee benn ba ci benn, nuslihi, yattaqi, yëpp boo xam ni mu'tallul aaxir lay doon te mujj gi yaala te dafa jësam. Loolu moo leen dajale, seetaat ko. Léegi nag Qaaluun ni comme cosaanam jëkk jësam di fa dugg, qabla duxuuli jaazimin fii fi'lihi, jëkk jësam di dugg ci fi'li ji, dañ ko doon xëcc. Maanaam da nga doon wax nu walliihi, nu walliihi, loolu nga waroon wax bu fa jësam nekkul woon, mooy cosaan bi. Wala nu tiihi, du loolu la woon. Léegi boo delloo ci cosaan bi, xëcc googa fi nekkoon moo daan tax doo wax nu walliihi, doo wax loolu, doo wax nuutiihi, loolu doo ko wax. Mais soo ko xëccee xëccu cosaan gi, da nga naan hi wala da nga koy gàttal, toujours da nga koy gàttal ndax cosaan gële. Kon nag moo mu ni la tax mu jànge noona mooy riayatan li aslihi, dafa sàmm moom cosaanam moom. Aslam mooy saa yu fi'lu mu'tal dikkee gu xëcc damir ji topp ci, su damir ji dikkee day nekk dañ koy xasru, ndax fi'lu mu'tal gi day xëcc ca mujj ga. Leer na. Wala boog nga jël ni saa yu xëcc jiitoo damir ji ak xëcc su jiitoo damir gi, damir gi dañ koy xasru, moo xam xëcc gi nu mën a demee, mais saa yu jiitoo damir ji dañ koy. Comme nag léegi bii atteb gan la, du atteb cosaan ci moom, moom mu dellu ci cosaanu baat bi moom Qaaluun, mooy riayatan li aslihi fii asliha. Leer na. Qabla duxuli jaazimin, maanaa aslul fi'l jëkk duggug jaazim fii fi'liha, ca fi'lam ja. Leer na wala leerut? Kon léegi loolu mooy tawjiihu Qaaluun. Ñu baamtu bayit yooyu, bu ko defee mooy bind bi ñuy jël tey, mooy li Qaaluun di def ci fukki yi ak benn. Nga xam ni fukki yi benn dëppoo nañ ci. Dëppoo gi mooy Qaaluun lii lay def, Warsh lee lay def. Mooy bu jëkk ba mooy baatub yu addihi, cosaan li yu addihi la woon, yu addii ñu jësam ko ndax jawaabu chart la, ndax in taamanhu ja ko jiitu ca bopp aaya ba. Comme jawaabu chart la, kon yu addihi dafay nekk majzum, te jësamu Fi'lu mu'tal ak bu ñuy xëcc, boo ko jësëmee da ngay dagg xarfu illa ga, moo waral yu addihi. Kon amoon na yaagu nekkoon foofu. Léegi nag moom wéttali ko yaaga wala jàpp ni yaaga moo ëpp priorité atte bii, ndax yaagoogu xarafu cosaan la ci moom, bii atte naxwu la ci moom, mu delloo baat bi ci cosaanam, moo tax mu def yu addihi. Muy benn yu addihi, yu addihi ñaari yoon wax naa la ko. Wa nutihi ñaari yoon, ñetti yoon, ñaari yoon ci Ali Imran, ñaari yoon ci Ali Imran nutihi ci lan tanaalul birra sax. Wa man yurid thawaaba dunya nutihi minha wa man yurid thawaaba al axirati nutihi minha. Ba ca des mooy ba nekk ci suuratu Shura, wa man yurid xarsa dunya nutihi minha. Ñetti ñooñu moo day yéeg ci àtte bi, waaye yépp it di nga gis ci ñoom mu nekk jawaabu chart, di nga gis it mu nekk majzum, di nga gis it mu nekk fi'l bu ñu xasaf jëz xarfu jazmun. Ak nu wallihi la ko jiitu, wa man yushaqiqi rasula, moom it jawaabu chart la. Nu wallihi wa nuslihi mu atif ci moom. Yooyu yëpp boo ko xoolee bu ci ne jawaabu chart la, ak yattaqihi ak warjihi, nga xam ni fi'l lamar la, nga xam ni dañuy xasaf illa ba ngir mu wuutu fa sukkuun ja fa waroon a nekk. Alxarfay ni ñaari ña mu dikke ñëpp, ñaari arjihi yépp ci alquran, ma fa alqihi ak itam fa alqihi, yooyu yépp boo ko boolee di nga gis ni kon muy 11 yoo xam ne nii Qaaluun nii la koy jànge, Warsh di ko jànge safaanu nii. Maanaam Warsh moom da koy boole ca yami madd, madd ko, bu amee alif gu ca topp mu xëcc ko xëcc gu mag, comme fu mel ni masalan fu mel ni yu addihi ilayka, ilayka hamza da caa nekk, kon yu addihi, yu addihi ilayk, noonu la koy jànge. Su fekkee nag amul xëcc googa, fu mel ni nu wallihi ma tawalla, nu wallihi ma tawalla, du fa nekk naan nu wallihi, mais nu wallihi ma tawalla, parce que xëcc gu simple la. Kon loolu mooy bind bi tey jii, incha allahu taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala déggal ñu ko, incha allah. Danañu ubbi laaj yi ci bu ñu matalee ñetti 20 minutes yi. Suñu matalee danañ ko ubbi incha allahu. Lu ñuy laaj rek, loolu nag bénéfice ñu teew fii ci daaray kaamil la. Lu ñu bëgg a laaj ñu laaj ko, échange ante ak ñoom. Bu dee lu ñu xamul ñu dugg ci téere yi, kàggu yi, gëstu ko ba xam ko incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.